Adja, tey damaa dugg ci internet bi. Indi fi koo xam ne sax indi woon nañ ko fi naam bu yàggul. Waaw, ñëwoon na fi muy Aziz Ndiaye. Ñëwoon nañ fi bi mu amee jafe-jafe ak ki nga xam ne mooy waajooju Ouzin Keita. Bi yoon nag dañoo ñëwaat gis, xam nga man moom ab ratu laa yor di bopp. Waaw, man fi mu toll nii ki ma amal jafe-jafe kii sama xarit, ku ma gis mu am jafe-jafe rek damay indi. Aziz dafa takk soxna. Comme ni ko Yàlla santaane, takk ko ci farata ak sunna. Waaye sëyam bi ginnaaw bi mu ko takkee ba léegi coow lu bëri am na ci réseaux sociaux yi. Boo déggee nag version bu bëree bëree bëri ngay dégg. Gis naa sax ay sëriñ yu ci wàll si, waaye ñoom defe naa ne bu ñu amoon jom dinañ bàyyi depuis bi ñu doon wax nit ñi ci sëyu xaas bi. Boo seetloo sëyu xaas bi, sëriñ yu bari dañ ñëwoon du am at. Ba léegi Yàlla may na ko ci njaboot, Yàlla na gën a yokk.
Amiin yaa rabbi.
Loolu nag commencé waat na feeñ fii, sëriñ bu ci nekk ma ngay wax naan du yàgg. Ba sax dem nañ ba naan aawo ba wala bokk ñaareel ba, ndax aawo Aziz dégg naa ci information yi ma am dafa génnoon àddina. Ki soxna si fekk si nee nañ dem na kër ndayam ci li ñu wax. Nee nañu itamit 30 millions yi mayoon ndaw si du dëgg, 5 millions la ko may. Lu nekk nit ñee koy wax ci réseaux sociaux yi. Ñu dem déglu as lëf ci li bokk liñ koy wax ci internet bi, ñu dellu si waat.
Aawa ci ki nga xam ne moom moo di Aziz Ndiaye, moom nag bi sëy bi am ak léegi kenn déggugul benn yoon mu daal di addu jëmale ci boobu le mbir, waaye tamit kenn gisagul rek ay jegeñaaleem daal di addu jëmale rek ci sëy bi nga xam ne moo dox ci diggante Aziz Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di Aïssa Rasoul. Boobaak léegi nag ñu bëree ngay àddu di wax ni sax Miss Ndiaye daal bokk na ci leen jaaxal, ndax nag li coow li bari bari, vidéo yi li muy takkaar naa seen lépp déggagoo benn yoon mu def benn réaction. Loolee nag jaaxaloon ñu bari bari, ñu bari nag doon sàmbali tàmbali sax di ko tagg, di wax ni daal ab dàllinkoor nii rek lay daal di mel, lu jëkkëram takk ñaareel itam mu daal di nekk xale bu ndaw. Bari nag ay vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. Boobaak léegi kenn déggagul Miss Ndiaye daal di addu ci boobu le mbir, wala sax ay jegeñaaleem daal di wax ci boobu le mbir, wala sax mu manifesté wu ko ci réseaux sociaux yi. Boobaak léegi rek mi ngi daal di def pat ak organisé. Waaye daal ni ki tey jii ñu daal di yëkkati ay kàddu wax ni rek ki nga xam ne moom moo di.
Voilà, mi ngi noonu, kooku ngeen doon dégg. Bi ngeen ko dégloo mu mel ni ab professionnel, ab waay la rek wala as femme la bu yor ab téléphone am, bës ab audio am téye wax la ko saf. Tey Omar bun Xataab, li ma ci jublu mooy lii nag samay waxi bopp la, mooy ndaw si ku ko waxoon ni ko lii ngay wax fan nga ko jëlee, mën naa am du la ci jox lu leer. Fi ma sukkandiku ba wax la lii lépp nag, problème bi mu amee ba léegi man déggaguma Aziz wala jabaram kenn wax ci li xew nii, mais yaa ngi dégg lu nekk ñu koy interpréter ay sëyam ak dugg ci biir sëyam di ci wax lu nekk. Am sax ñu naan vidéo yi ñuy gis sax avant muy takk ndaw si la woon. Yaa ngi koy dégg ñu koy wax. Ndax waruñu woon a bàyyi Aziz comme dafa takk ci farata ak sunna mu consommer mariage am que ñuy dugg ci vie privée am?
Waaw, ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Waaw, Aziz Ndiaye du tey la njëkk a takk ñaareel.
Ah bon?
Ah, amoon na aaw.
Waaw, aaw bi
kii ko Miss Ndiaye mii ñu naan tey daa mer ba dem, daa am ku mu fekki woon. Kon Miss bañul wujje.
Waaw.
Parce que moom ak aaw Aziz be yàgg nañu, Aziz di leen yor te coow jibul te kenn déggu leen ci dara. Wala fi nag dan ne kër bu fa dara beesee te xamuñu ko fa woon, daawuñu ko fa dégg, nan laaj gan yi. Maanaam coow bu jibee ci kër te mosu fa am.
Waaw.
Am gan gu bees dugg ci kër, nan laaj gan yi lan moo xew ak gan ga lan la indaale.
Yow da nga jàpp ni coow li am gan ngee ko indi?
Non, dama ne nan laaj gan yi.
Ah mais Omar,
non du fa, non, wolof laay làkk.
Ah, wolof ngay D'accord, c'est bon.
làkk laa nag. Côté boobu. Parce que boo nee gan gi dafay mel ni da nga koy accuser tey xamoo jikkoom, xamaloo ko dara. Mais wolof yi dañuy faral di wax lool, maanaam fu coow mës a am, ab gan ñëw fa, coow am fa, nan laaj gan yi lan moo xew ak lan lañ indaale.
Ok.
Li ñu indaale nag mën na jur coow boo xamee jigéen dëgg-dëgg. Mooy Aziz dafa takk koo xam ne ci TikTok bi nit ñi miin nañ ko, xam nañ ko. Maanaam une femme publique.
Waaw.
Pour man loolu indi coow li. Xam ku ñu xam, parce que Aziz daan na takk di yor soxna, mais lépp ci kumpa.
Ok.
Mais mu takk koo xam ne tey jii moom ba yamalewul sëy bi ci biir néeg gi, mais da ko génnee ci mbedd mi.
Ok.
Loolu.
Ah, moo tax mu génn ci mbedd mi.
Waaw, mu génn ci mbedd mi parce que li ma gis Aziz mosuma koo gis bu dul jabaram ak jigéen ci réseaux sociaux. Mais ma gis ko ak ñaareelam, ñaareel loolu mun na jur jalousie, mun na jur ñëgg-ñëgg ci boo xamee jigéen boo xam ne aawa la toog. Peut-être loolu du ko neex, même bu ko waxul. Moom du ko neex.
Waaw, mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dee leen foo ak seen soxna yi. Aziz day fo.
Mais boobu nekkuñu ci réseaux sociaux.
Ah, waxul foo leen, waxul foo leen ci réseaux sociaux yi.
Pour man ki ñëw bees. Naam, ci TikTok bi la ne, réseaux sociaux yi nit ñi xam nañ ko, mais Aziz moom mooy le père de la famille, maanaam autorité bi moo ko yor. Mooy man damay kilifa, daa am loo xam ne xajuma ci.
Kon lii waru ko woon a def.
Comme?
Vidéo yi fël nii.
Man de bu doon man la, mu nekk du ma dugg ci Aziz. Bu doon man la, même bu ma la takkee, daa am foo xam ne loo nekk nekk TikTok kat, daa am ku ma doon ci réew mi te daa am lu ma fi teg te dama yor njaboot, yor ay doom yu mag, daa am loo xam ne waroo ci dugg.
Ok.
Pour sàmmal ma sama sëy, mais sàmmal ma sama njaboot.
D'accord.
Même bu dee ni yow da nga jóge fee, maanaam dafa fekk xale bi jigéen bi dafa dugal Aziz ci terrain am moom.
Wala Aziz a dugal xale bi ci terrain.
Non, bu ko ci dugaloon gëm naa ne parce que Aziz ku bëri sutura la, xamuñu ko woon ci yooyu, peut-être nekkoon na ki nga xam ci làmb jeeg yooyu, mais nag xamee ko ci réseaux sociaux yi mu nekk ci yéen.
Non, man avant moo takk kii doon naa gis ay feccam ak ay kii.
Non, loolu.
Waaw, yàgg naa.
Loolu c'est personnel devant ses enfants, da nga ay doom nga naan gis. Mais kii ku ñëw la bees indi loo xam ne ci environnement am loolu kenn xamu ko ci te mu yor aaw. Man bu doon man la ba dugguma ci Aziz ba léegi, maanaam ki ñëw bees.
Waaw, ñu indi Aziz ci taabal ji nga naan.
Ki ñëw bees, ki ñëw bees dina am fu mu yem. Maanaam dina am fu mu yem.
Maanaam waaw, lan moo nanguwoo xuus ci sujet bi nga naan bu man laa.
Non, du ma jikko xam.
Aziz mooy sujet bi.
Doo xaw ma jikko Aziz ci côté boobu, maanaam xam nga koo xamul jikkoom, peut-être moom loolu arrangé na ko, le fait que ñu exposé vie am moom arrangé na ko.
Ok, d'accord.
Wala boog xale bi am doole boo xam ne tey ji sañ na def lu ko neex te kenn du na ko yemal fii. Mais bu ma la takkee ak koo mën si doon, da ngay dox ci man ni ma bëggee, mais du dox ci ni nga bëggee.
D'accord. D'accord.
Parce que li mu jur nii tey yëpp mënoon na ko bañ a jur bu doon ni xale bi xam na fi mu mën a yem ci photo yi muy génnee ak leneen ak leneen. Parce que am na ci loo xam ne tamit dafa war a nëbbu, am loo xam ne warul génn.
D'accord.
Surtout bu dee ni kilifa nga, war nga ko maytu parce que tey ji conséquences yi mi ngi nii, tey ji vie privée am exposé nañ ko, aawam dem nag demul, yooyu yëpp mënoon na ci bëgg a egg bu doon ni gan gi ñëw bees xam na fi muy toog.
Aywa. Bu xajee rek ñu Aywa.
Parce que wolof yi dañ nekk ab gan bu ñëwee warul ne fii laay toog.
Bu xajee Bu xajee rek ma ñëwaat incha allah.
dafa war a xaar ban na ko toogal fii.
Ma jigéen, d'après li nga gis lépp ci réseaux sociaux yi, ndax am yàqum der nga ko teg wala ndax Aziz li Omar wax moo exposé boppam?
Waaw, sooy bu fekkee ne awma dama ko dégg mu wax ne xale bi moom moo xëcc Aziz ci terrain.
Ci zone, waaw.
Aziz xamoon nañ mu nekk nit koo xam ne ku bëri sutura la, kenn daaw ko gis si TikTok bi. Léegi nag jamono ji saay soo ubbee TikTok moom ngay gis. Donc je pense que man moom la neex parce que Aziz musul am page TikTok. Waaye te récemment gis nañ ni ubbi na ko.
Ah, ubbi na moom.
Waaw, gis naa ko page bu nga xamante ne ni Aziz Ndiaye la ñu wax ne moom moo ko moom directement. Donc su fekkoon ne bu xale bi moom moo ko ciy dugal, doonul woon ubbi page TikTok. Bu fekkee ne tamit xale bi moom moo génne yooyu vidéo après si mariage bi juste, parce que am na yenn vidéo yu ñu nekkee Dubaï, yooyu yëpp foofu laa ko gis, si page Aziz laa ko gisee. Donc su fekkee xale bi moom moo génne vidéo yi te moom neex na ko, parce que nit kenn bañul, comme ni nga ko wax ne l'islam moom moo santaane ngay foo ak sa jabar. Mais su fekkee da nga yor beneen jabar boo xamante ne nii nga nekk autorité, kan kenn daawul a gis ci yenn yi ngay bootanteeka lunganteeka defi affaire, certes même bu fekkee daf ko takk. Waaw, ma ni certes bu fekkee daf ko takk si faratas Yàlla ak sunnas Muhammad sax, am na fu mu mën a yem. Te nit yi nag peut-être seeni xalaat bokkuñu. Mais daal man gis-gis bi ma si am mooy surtout sëriñ yi nga xamante ni nii dañuy génn di wax naan sëy bi du yàgg ak loolu. Gis nga sëy ak dee, Yàlla moom rek moom moo ko xam. Donc nit yi nañu bàyyi di wax lii du yàgg, lay yàgg ak la dul yàgg, Yàlla suñu borom moom moo ko xam. Yaa ngi joxe exemple tout à l'heure ci mariage Soumboulou ak Abdoulaye Diop Khass. Donc côté boobu noonu nit yi si wax moom fa dëgg Yàlla mën nañ ci noppi. Mais kantaan ak Aziz léegi posture bi mu yore si magum jëm jur ay doom yoo xamante ne nii mën naa wax ne sax daawam bu jigéen bi ay sa rasul magu ko. Donc su fekkee ne yow da nga dem ba toll foofu noonu nga yor doomu mag bu maaseeg sa jabar bi nga yor.
De ko bari ci daal sañ ta bégee.
Non, man dugguma si warul bégee ak nangam de son yi bu, mais le fait ñu koy publier Sénégal, àdduna ñëpp teg ci seen bët, surtout nga yor beneen jabar, ñu ne avant mu koy takk yóbbu na ko màkk, yóbbu yaayam màkk, alors que jabaram bi mu ngi fii, yaa ngi gis ay photo. Non, ku nekk am nga sañ-sañu def loolu. Man mii def naa ko, man mii ànd naa ak sama jëkkër ñu kaf bégee. Mais Le fait Aziz Ndiaye du sama jëkkër, parce que sama jëkkër siwul, kenn xamu ko, mais Aziz Ndiaye fu mu toll ak ni mu meloon, maa ngi dégg bari démb sax Alaaji muy wax ne moom posture bu mu am rek si affaire. Non, non.
Wax samay wax, waxal say wax rek.
Non, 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 waxee ma, dugguma si say wax sax, dugguma si say wax sax.
Jël samay wax yoo xam ne waxu kii la.
Waaw.
Déet, parce que wax.
Waaw, d'accord.
Am na nu mu koy waxee, wax joo xam ne waxu suuf la.
Wallaay dugguma Waaw, non, dugguma foofu sax.
Am na noo xam ne boo ko waxee nit ñi mën nañu bañ a comprendre.
Wala Alaaji. Wallaay lazim, duggeewu ma sax si waxu suuf, mais posture bu mu yor, yow nga nekk kilifa, donc am na yoo xamante ne ni war na ko jommale boppam, même bu koy
Voilà.
Macha Allah.
def itam na ko def ci sutura, kenn bañ koo xamal dara, mais bu duggee si affaire yi ñàkk fayda yi nii, day wàcce boppam, te loolu waru ko def son yi boobu.
Su ka ginnaaw bi loolu lépp jàllee, mën ngeen a ñaawlu mbir ak yooyu, mais est-ce que gisoo ci nag coxor gu ci am? Maanaam daal xale bu jigéen bi, dama gis ay xale jigéen yu bëri yu koy taf, mu mel que ni yéene wuñ ko sëy bi. Ci li ma gis, mën naa am ma juum, ndax gisoo ne diabolisation yu bëri dafa am ku ñu yéenewul sëy bi ci ñoom ñaar?
Ah déedéet, bul wax loolu, yéene nañ ko.
Waaw, non, question la rek.
Déedéet, loolu mënul ne. Nit ki li nga boo sëyee dañ la ko yéene, mais defe ni ñuy defee moo ñaaw.
Ok.
Xam nga tey sooyu bu da nga am ñaari soxna, mu nga am aawo, am ñaareel.
Waaw.
Aawo bi dund ngeen lu yàgg, ngeen dund neex-neex bu ne, même bu mettee moo ko fi fekk.
Ok.
Yaa ngi dégg, aawo bi da ngeen a dund dund bu neex, bu amee alal ànd ngeen fu ne, te loolu sa aawo ëmbul wanewu ko, wanewul li ngeen di dund, wanewul li ngeen def, ndax duggul ci boobu détail. Nga takk ñaareel bu mel ni man, aawo bi mu génnewu ko, après lañ génn lii, aawo bi ñaareel bi ñëw, ma dugal loo xam ni waruma ko di dugal. Gis nga, sa vie privée, ça n'engage que yow. Da ngay dund ak sa biir sa néegu sëy ak sa jëkkër, li ngeen koy dund muy neex, am na loo xam ni doo ko génne.
Waaw, mais nga baal ma foofu rek, doguma la. Aziz ba may gis biir këram muy fecc di pàkkar ñi.
Kooku boobu Dama ni la lii muy.
ak jabar ji boobu takkagul kii. Mook ñaareel bi ba ñuy pàkkar ñi ci seen biir kër.
Boobu ay doomam la woon.
boobu ñetteel bii ñëwagul Waaw, ñett non, ah, am na boo xam ne jabar ji ci la jabar jee doon tàcc.
Mais loolu war na koo def.
Waaw, moo tax kay léegi kon léegi lu tax bu dee ñetteel bii ngeen ne waru ko def?
Déedéet, xam nga son yi bu jigéen dafa fiir.
Dafa fiir.
Ma wax la ko ci man muy keneen.
Ok.
Xam nga muy ñëpp ñëpp ñëpp. Sooy mën sooy bu tey en tant que man may sëy ak ma nekk nii ak sama jëkkër Boubacar. Tey mu takkal ma keneen, man li ma dund ak Boubacar dund naa ko ak moom.
Waaw.
Te musul génn, musuñu ko wone.
Waaw.
Sama waa ji ñëw, Yàlla tere, Yàlla tere takk keneen.
Waaw, Yàlla tere.
Donc Waaw, dama koy ñaan Yàlla tere. Waaw, mu ñëw am keneen.
Yàlla dogal ko.
Waaw, Yàlla tere. Am keneen koo xam ni dafa ñëw, kooku ñëw ci dugg ci loo xam ni du naka su dul noonu. Tey maa ngi ci télévision sooy bu sama wujju tey nekkul ci télévision.
Waaw.
Tey amoon na loo xam dama cee war na mën di dugg, wala ma bañ naa ko ba page Facebook sax xaw ma ko. Xam nga ndax lan, am na yoo xam da nga koy def lu voilà. Loolu dafa am loo xam ne dafay ndaw, dafa sew.
D'accord.
Dafa sew.
Kon da nga àndul ak Aziz ci lii.
Waaw, am na nu ma doon toog nii ci télévision, am na ma waxee rek mu gisee boppam noonu, te ko boobaa dafay métti ci côté bi. Xam nga ni muy méttee ci kan lay métti? Ci kinu takk.
D'accord.
Mais yow ñu takk la, sa vie privée yëpp nga dévoilé ko, ànd ak moom lu ne nga di ko def. Li nga ànd, li nga def ak moom yëpp, aaw bi ànd ak moom def ak ko. Soo yi bu loo def ak moom, loo def ak sa jëkkër ñaareel, aaw bi ànd naa ak moom def ak moom loolu lu raw loolu, ndax ba muy neex ci digg neex ci ngeen nekkoon. Kon am na loo xam ne non, am kay sooy bu am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Aziz Ndiaye kilifa la, kenn mësu koo dégg ci ay détails, kenn mësu koo dégg ci ay affaires yu ñàkk fayda yi. Donc yow nga nekk fi di fecc ak rajeunir, génn page TikTok, lii loolu.
Mais Sénégal nag métti.
Ay non, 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 déedéet, du métti. Sooy bu tey sa ñaari jabar yaa nga yor ne ci sa biir kër, ñeme ngaa def loolu?
Dund fi metti na de. Yàlla xam na ne bu ma amoon ab tiktokeuse, ah, Alaaji day jékki-jékki
Doo def dara, da ngay wax nii rek. Da ngay soob.
Seen ma ci endroit yi ma nekk fii di naaw.
Da ngay soob, Doo ko def.
Mais loolu la bëgg. Waaw, mais xaaral, Yàlla nee na.
Sooy bu am na loo xam doo ko def.
Waa, xaaral, xaaral. Waa Léegi li may laaj mooy léegi fii ak li may def araamul, lan moo ci nekk?
Non, doo ko def. Loolu.
Maanaam
Man maa ngi nii damay wujje ñaareel laa, bu ma neexoon am noo xam dama koy def, mais duma ko def. Pour lan?
Waa Léegi nag ñaan leen Yàlla ma bañ a am jabaru tiktokeuse bu bëgg ay dem di bootanteeg.
Yàlla boo ko am kon, Yàlla boo ko am kon, Yàlla boo ko am sa ñaari soxna yee, Yàlla gën a juboo.
Baax na. Ba ma am ku bëgg ay bootante ci biti nga xam.
Yàlla boo ko am. Mais yow nga nekk ci dëkk bi.
Dinaa dem fu nekk ci monument de la Renaissance yeeg fépp ci piscine yi jàngi feey.
Déedéet, loolu. Tey bu ma Takk maq piib kon nga sol maq piib rek di def lu la neex. Mais am na loo xam ne dafa ñaaw.
Ba ma am ko. Waaye kenn mënu fee dund Sénégal.
Non, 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 du loolu sax. Du loolu sooy bu du loolu de.
Ayca.
Nit da nga koy jox li mu moom.
Alaaji. Gis-gis yi bari na, am na ñu ni Aziz bu ko neexee ndax soxnaam la, soxnaam la ko defal. Bu doon ñaaw dafa ñaaw, mooy bu doon ki mu ko defal coroom la. Ginnaaw beet ñi ngi jiiñ ñi soxnaam ba ñu takkee la dem. Léegi ak yooyu yëpp di am, boo jàngatee li am ci réseaux sociaux ci sëyu waa ji lan la?
Waaw, loolu yëpp nag Ñiy wax ñëpp mooy nit ñi.
Mooy nit ñi.
Waaw. Nit ñi ñoom ñooy wax. Aziz waxut.
Waaw.
Ñaareelam waxut, aawam waxut. Nit ñi rek kay wax.
Waaw.
Léegi Ñaareel bi
Non, ñaareel waxul.
Xanaa gisoo.
Déedéet.
Waxul de. Non, waxul.
Wax laa la wax.
Wax.
Dama ne la kenn waxut. Ay nit a xëy ne problème am na fii. Ñu ne wàlla
Ñoom sooy bu
ñu ne waa lan mooy problème bi?
Non, du sooy bu kay
Ñu ne Aziz bii di bootante.
Ah, comme li ma teg. Waaw. Waaw, Alaaji, wax nga dëgg de, Alaaji. Maanaam ñuy bégg lañ gis ñu ni non, problème am na fi. Non, nit ñi dañoo gis ñuy bootante di béggee. Ñu ni problème am na fi.
Waaw.
De luy bootante kay di.
Léegi
Fi mu nekk baax na di ñëwal. Omar may ko Omar.
Mais gis naa TikTok bu femme bi ma ñaare, man gis naa benn TikTok am. Mais da ngay laaj kan lay waxal.
Non, dafa tax aaw bi di ko wax ne aawa yaay, aawa yaay. Yéen
Déedéet, am na beneen.
Waa ñëwal, waa bàyyi ñëwal Alaaji.
Vidéo yi yàgg na.
Ñoom ñaar
Fi nga nekk baax na, ñëwal.
Xam nga àddina.
Ñëwal Alaaji.
Nii la Nii la àddina di doxee.
War ko woon génne.
Omar Mbaye ji wax wax nga ba saay.
Omar, bàyyi Omar. Ba saay, bàyyi ko mu ñëw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Àddina nii la yëf yi di demee.
Waaw.
Maanaam à chaque fois ay nit a lay wax sax ne la sa kër gi problème am na fi.
Te problème
Te fekk yëgoo ko.
Système bi moom la sëriñ yi di dugg. Ñi naan sëy bi du yàgg ak ñooñu ñëpp, maanaam ñëpp ñoom ñoo commencé rek bëgg a indi problème fu leen kenn waxagut ne leen problème am na fi.
Wax nga dëgg de.
Parce que bu fekkee ne problème am na, ki nga xamante ni ki moom la ñuy wax ni moo am problème. Dégg ngeen ko mu wax?
Déedéet.
Hmm?
Déedéet.
Dégg ngeen Aziz ne moo ma wax lii?
Déggul, amut.
Dégg ngeen ñaareel bi wax ne lii laa def moo tax mu def lii?
Déedéet.
Donc loolu yëpp kenn dégg ko ci. Léegi lu tax ñu bëgg a indi ab problème? Mën na causer lu ne, xam nga pareen saa yi jafe-jafe dina am yoo xamante ni bii sax nit mën na xëy dem yoonam, mais dem boobu bu leen ko interpréter ne lii moo tax.
Exactement.
Mais nit ñi ñoom ñoo bëgg a teg problème bi ne lii mooy problème bi, jafe-jafe bi lii la. Léegi ndax ñi joxe xibaar boobu, yow teg nga waa ndaw si wax na ba pare nga ne ndaw su togu audioom rek. Audio boo ko laajoon lii lépp mënu la cee indi benn preuve.
Wallaay.
Ci li muy wax.
Non, bilaa di nekkul ci benn rédaction.
Yaa ngi dégg? Donc lii nag mooy
Nekkul ci rajo.
Lii nag mooy toj àdduna bi nag.
Voilà, mi ngi nii, lii mooy tax ñu naan victime di net.
Waaw, lii mooy toj àddina bi.
Benn waaye bu ñëw yor sa téléphone rek.
Mais buñ
Am na ñu bari ñoo xamante ni bi danañ ci dem xuus ci xuus boo xamante ni bi ba vexé, ba yàq.
Bàyyil mais.
Te finalement bu ñu waxee dañ naan ah, ndekete yëf yi nii la demee woon. Donc pareen saay il faut que ñu bàyyi mbir yi.
Waaw.
Nit la koo xam ni mi ngi gundaandaat ak ñaareeram.
Soxnaam.
Aawa yu bari léeg-léeg dañuy may sax seen kii ne Lii ndem miel.
Ay weer. Ay weer.
Yooyu yëpp dañ koy faral di def. Léegi nee nañ du vidéo yi, du vidéo yi ba tey nit ñey wax. Ba tey déggu leen Aziz wax, déggu leen ndaw si wax.
Waaw.
Moom Aziz lu muy wax?
Xibaar yooyu fan lay jóge?
Waaw.
Donc loolu mooy li nga xamante ne bi de mooy man daal fi mu toll nii.
Kon amoo ci problème nit takk soxnaam di ko feetee nu mu ko neexee.
Waaw, bu la neexee nga feete takk ba nga xasee ba takk rek. Foofu nga jaar ci yoon wi nga xam ni mooy siraatal mustaqim.
Wax dëgg Yàlla. Lan mooy te ñoom ñi ñëpp a bëgg loolu. Ñoom ñaar ñi ñëpp ku ci nekk bëgg nga ñu lay boot ak
Léegi nag li lay wan nag ne la xam nga sukaa wax na sànq sukaa, c'est que par exemple ndaw si ñi ko yéene sëy bi it bariwut.
Yow
Xam nga par exemple loolu tamit dëgg la quoi.
Laaj naa ko léegi.
Loolu mooy li nga xam ne mooy li fes.
Laaj naa ko sukaa
Xam nga c'est que jigéen ñi dañuy waxante ni bëggante, mais ci biir ñu ci bari 30 millions yi naqari na leen.
Waaw, parce que Alaaji Alaaji Parce que Alaaji Alaaji foofu nga baal ma, am na ku ma dégg mu ne ndaw si ci at biñ ko mayee 30 millions yi, ay xaritam yu bari jëkkër dana leen të.
Ñu ci bari- waaw, ñu ci bari metti na leen. C'est xam nga xam nga
Loolu mooy lan?
Waaw, loolu xam nga, non, c'est vrai. Mën na, xam nga lu tax?
Maanaam, est-ce que dinañ ko-
parce que am na koo xam ni ma ngay toog ne li kii am war naa ko am.
Waaw.
Wala man ak diwa doon ànd, wala man ak diw ak lii, wala lii man léegi bu ko defee yow ka nga yor yorut.
Te mun ko am. Yor 300 000 fekk 300 000 la yore yu ma may.
300 000 la yor. Moo tax pareen saay il faut que
Mais wërsëg yemul. Sooy bu wërsëg yemul. Wërsëg yemul de.
ñu Ñu kii c'est que
Mais yéene wuñ ko ko.
Wërsëg yemul.
pareen saay iñaan kii yooyu dafay feeñ ci li nga xamante ni bii mooy mbir mi, parce que boo seetee li ñu lay limal, Aziz may na ko lii, Defal na ko lii, def na lii, def na lii, def na lii.
Ubbil na ko may na ko kër, may na ko nangam.
Comprendre? C'est que problème ñooñu di wax wax yooyu ñuy wax noonu, loolu mooy li nga xamante ni bi pour man ñoom ñoo bëgg a dugal problème.
Est-ce que du ay góor ngay dégg dem wax ko?
Donc nag ñoom nañ fexe ba surmonter diggante bii ñu ne. Parce que man bon dama bëgg a wax sax ne la bon bu fekkente ni dama analyser woon mbir mi, mais moo tax ma bloqué fa, mais bu fekkee dama analyser woon mbir mi carrément, jël Aziz, man damay wax ne ñooñu moom kenn du ci kii, ñoom ñaar ñooñu ñooy victime yi.
Ñaar ñan?
Jigéen ñi.
Ah, ñaar aaw bi.
Waaw, mais Aziz moom xam na li muy def.
Aaw beeg ñaareel bi yëpp ay victime.
Aziz du victime.
Waaye yow Sa Ndiogou mi.
Maanaam ñaari soxnaam yi quoi.
Waaw, am naa ci gis-gis.
Am nga ci gis-gis.
Man nag boo déggee sama analyse, boo
Boobu beneen gis-gis la quoi.
Waaw, bàyyi ma waay.
déggee sama analyse sànq nag, man li nga ciy jàng mooy man moom dafa mel ne dama xaw a far nag.
Da ngaa xaw a
Far ci aaw bi tuuti, Miss Ndiaye.
Koo faral?
Yow looy far ci aaw bi? Yow dara xewagul saa li comme li la wax yow fi mu toll nii.
Xam nga lii fi la bët mën a yem.
Bu doon man daal, bu doon naay moom du ma dem, bu doon naay moom bu dee dafa nekk ci tànk yi dem.
Ñi seq kuréel gi, ñi seq kuréel gi ñooñu kenn waxagul.
Bu doon man sooy bu doon naay
Kenn wax.
Waaw, ah, xaar
moom du ma dem.
Mais ñi taxaw.
xaar xaar.
Bu doon naay moom du ma dem.
Bu doon?
Maanaam bu dee dem am na du ma dem.
Waaw.
Parce que la fa ne yëpp yaa ko fa xaar ba tey jii.
Dëgg la.
Te wolof ne alal ku sàggan ku farlu moo koy mujjee.
Mais nag tamit mais tamit Omar, ah,
Bu doon naay moom nag xoolal miss toogal sëy sëy ba mu neex.
mais tamit Omar dafa
D'accord.
Waaw jeex.
am loo xam ne neexul ci xol de.
Non, man dama
Garaawul ah.
Yaa ngi indi problème ci kër jàmbur gu amul
Vraiment am na loo xam ne
waaw.
problème ah.
yow Sa Ndiogou wuyu ma, saa
Non, man
Waaw, non, dama la bëgg rek nga
dugguma foofu, bàyyi yow, xam nga sànq sax kii ma bul
sooy bu lu ma si bëggoon yokk mooy que ne
Waaw, ñëwal.
parce que man
damay dégg, damay gis nit
waaw bu dugg leen
man
yi di si wax
xuus
dugguma foofu.
di wax dem na, dem na, ban intérêt
ah.
Waaw,
lañ ci am? Parce que ku si mel ni Boucher, xaw ma Ketchup la, xaw ma démb dégg naa ko muy wax di wax respect bi nga xamante ne nii
Non ñooñu.
Yoo ba tey yaa ngi ci ñeneen ñuy wax.
fa.
Kii wax ñi nga xam ne ñoom ñooy ndey mbill yi, ñooñu fekk déggoo
barki Yàlla. Waaw, ñi seq mbir gi waxaguñ.
Waaw, dinañuy wax moom
Mais alaaj,
leen ñu wax,
te neexul
Waaw.
ñoom ñuy wax
bul
baay.
ne xam nañ, xam nañ, xam nañ,
wéral lenn loo xamante ni yaa ngi koy dégg.
Waaw, mais attends,
xam nañ li xew.
Ndiaye wax dafa jege famille boobu aussi.
Alaaji, Alaaji, fii
Waaw.
Boucher daf leen nee na daf leen jege, xam na li xew.
la soxna, non ban jóge, fii la soxna Bougane Gueye moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm, fii la ba rakkam doon takk soxna,
Amin.
Waaw.
Billaay.
mu feebar faju ji.
Waaw.
Mais Alaaji, bi ko nit ñi gisul, xam nga réseaux sociaux li ñu doon wax, dafa àndul ci sëy bi moo tax ñëwut.
Waaw.
Gis nga waale di
Fen rek
Voilà.
tudd ñëwut, dalee na ba ndeke ndaw
fen rek.
Te boobu ma ngay faju.
si mi ngi ci lalu hôpital.
Billaay.
Waaw, parfois il faut moytu quand même.
Mais nit ñi des fois dañuy commentaire lu ñu xam.
Du doo ma bàyyi réseaux sociaux yi, ku ko maytuwul di nga am problème.
D'accord.
Doy na waar de moom.
Mi ngi noonu. Man nag moom fii laa koy waxee, man lii Aziz def, man awma ci problème. Bis bu ma takkee ku bëgg, man bés bu ma
Mais xale bu jigéen na yem, ñaareel na yem.
Waaw.
takkee.
Yow kii jabar jàmbur moom nga ngay yemale.
Non, non, na yem. Na bàyyi photo yi muy def ak
Waaye nag
Aawo
di kii ak
Waaw, mais non non
yaa ngi dund lu metti.
na yem.
ma Omar nag vraiment nag Omar.
Na yem.
Ah déedéet, wax na dëgg de, aawo yaa ngi dund loo xam ne nit aawo
Na yem.
Waaw, mais léegi mais loolu
yaa ngi dund de.
Mais na yem.
lan moo ci problème?
Ku ne da ngay dund sa dund jàpp sa ñaamur te kenn du la xamal dara.
mais peut-être xam naa li Aziz daawul def loolu la rek, moom moo ko moom loolu moo ko metti.
Aziz dafa yor ay doom yu mag yu mat a sëy, moom tamit mënul nekk ci internet bi.
Ma ni na yor ay doomi paa, na yor ay doomi paa.
Xoolal ubbi page TikTok am, ñëpp di ko suivre, lu ne mu def ko ci aussi tamit.
Waaw, ubbi na page TikTok bu bees de moom.
Léegi nekkatul célibataire bi doon jaayu, léegi ku jar la na xam dafa jar teyam.
Mais vraiment wax dëgg Yàlla de man, te Yàlla xam ne lii ñuy wax ni nii nii gëmuñu ko noonu.
Dëgg la de, man daal bëgg naa ci yow, merci beaucoup, vous êtes gentil. Kan ku leen bëgguñu ko
Yéen ñëpp a bëgg bëggee ak seeni
bëggee lan?
Non, non, non,
Hey
jëkkër ñi leen lew.
non,
waaye mais ñu ngi
Non, ñun
nekk ma
bëggee di.
ñëpp a ko bëgg.
sooy man je
Yow ku ne sa biir néeg boo fa
Mais
nekk ma
nekkee bëggee def ba mu baax.
posture bi Aziz yor rek, man posture bi Aziz yor
Yow bëggee
sooy man bu ma doon takk ñaareel ma
loolu moo tax may wax.
ñëpp ngi bëggee.
yéen ñi di ngeen ko yëg, waaye bari na ci ñoo xam ne duñ ko yëg.
Dama ni la da ngay bëggee ba mu neex, da ngay bëggee te doo ko enregistré, boo ko vidéo yi doo ko génne.
Mais Aziz li war a génn ay génn, mais li war a génn du génn.
Waaw, moom TikTok sa takk, mais ñiy bëggee ñu ngi bëggee, da ngeen dañoo bokkul posture.
Mais daawu ko def son yi bu xam nga daawul def loolu.
Daawu ko. Waaw, mais attends, kuñ ni Aziz da man li ma xamoon ci moom, Aziz luy liggéeyam ñun ma day tëgg làmb.
Waaw
Lu mu daan def, lu mu daan def
Xam nga tëggatu làmb.
loolu
Léegi
ngay ñëw rek, lu
liggéeyam la.
ku mën a dem, ku mën a nekk promoteur di tëgg làmb, man pour man kooku yàgg na exposé wu, àdduna bi xam nañ ko.
mu daan def?
Léegi kooku nga takk jabar, ngeen di dem di photo wu di bootanteeka muy ngay entraîné mu yëg sa kaw, lan moo ci problème?
Waxee entraîné ngay yëg, loolu la def.
Di bootoo
Ah bi gis nga loolu.
Lan moo ci problème?
di bërëngu.
Waaw, lan moo ci problème? Yéen ñi ñëpp ko bëgg.
Yow moom bu sa jëkkër di entraîné bu yëg ci kawam.
Ah kon ne man yow bul xam li may def yow saa parce que Cheikhul Khadim bul xam man li may def ak lu
Attanu ko sax.
Non, kii moom man mun naa seet dafa respecté aawam moom.
ma dul def. Man moom
Dafa
Da ko respecté.
dama ko fa xam nga dama respecté ko.
da koy noggatu, du respect kii.
Non non non, du noggatu de sooy boo dama ko faa gis nga.
Non non, sukaa dafa ñëw jàng aaw bi.
Non non non, du loolu de, jànguma ko de.
Xanaa yi ay gaañ lañ.
Léegi sukaa, ah waaw, non xam
Non, jànguma ko
Gaañ la, non ay gaañ
na,
de, non jànguma ko de.
leen.
waaye non dafa ñëw sukaa geerul,
Non non
Waaw, mais il faut mu xajal keneen ñi.
mais da koy noggatu.
non non, jànguma noggatu ma.
Yow ni leen aana def, il faut nga xajal
Waaw, non
Xoolal
keneen.
yow geeroo, mais da ngaa ñëw après jàng aana di ko noggatu,
déedéet, sooy bu du noonu, déedéet
Non, respect la, respect la.
di jël ay ayam
sooy bu du
Loolu billaay
ak yëpp.
noonu.
respect la.
Non
Tey sooy bu tey sama tey sooy bu nit boo ko fekkee ci ndig ci boo ko fekkee ci sëyam, yow nga ñëw fekk si
waaw.
Da koy respecté.
ba muy metti yéen ñaar la. Sooy bu ba muy metti yéen ñaar la, yéen du nekk muy neex, kon yéen ñaar la. Man bu ma ñëwee dinaa ñëw diviser. Yàlla bu ma diviser ñaari couple.
Waaw, bàyyi leen ba muy metti mooy lan?
Man dem mbaay Yàlla bu ma diviser ñaar ñoo xam dañoo bëggante ba takkante ma ñëw wujjee si. Vraiment du ma ko def te gisuma ku ma koy te du ma ko wax kenn. Moo tasal. Du ma tasloo doomu aadama ndax du ma tas.
Waaw.
Loolu du ma ko sëyal laa l Loolu loo ko xalaatee noonu la.
Man kay xalaatuma. Lu may wax Sama yoon.
Boo ko xalaatee. Ñun du lu neex lay def. Bu ko kenn xalaat lu nu neex. Bu tax ma wax de.
Mais lépp ci respect.
Mais lépp ci respect.
Saa bàyyil sukka.
Te doo ko génn di ko dévoiler, dugg ci TikTok bi naan yow mii man de maa ngi nii nii. Yàlla
Bàyyil sukka, non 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 non, garaawul buy ma.
Tamit dafa am yoo xam ne
Ndaw si xale la buy màgg di ko ba xam nga ni vidéo yi.
Kon ñu dañoo màgget ñun.
Boppam am na nooy nekkee wujjam di am na nooy doxalee rek même bu dul moom moo ko tax a jóg après rek.
Génnal kër jàmbur bi.
Man Miss Ndiaye laa faral.
Omar moom daa war a génn kër.
Dox di far, xam nga léegi problème ak noonu. Waaw, kii laa faral.
Aaw bi na toog.
Xam nga kii ñim kii day tas kër jàmbur.
Yow aaw bi ku la wax daa dem.
Ah
Da ngaa
quand même.
Dem na daa dem.
Ku la ko wax?
Dem na daa dem.
Yow ku la informé réseaux sociaux yi.
Victime ñun victime, man victime laa.
Mais yow Mais réseaux sociaux yi waru laa informé.
Victime laa, victime laa, victime du net.
Déedéet, mais yow internet bi Omar waru laa informé. Nga gëm ko. Man ku ma wax ne ma aaw Aziz dem na, dama naan la man xaw ma ci dara.
Bari waaye.
Yow waxaguñ di.
Man duma ko sax xool.
Kii wax ni ab audioom la taf nii di wax, yow su xam nga kii nekkul ci rédaction.
Lépp bari na dina.
Xibaar bi du xibaaru.
Sooy bu yow boo defee nii ñoom ñaar ngay
Mais ñooñu ci wax ñëpp luñ ci.
Nee nañ ñu xam famille bi lañ.
Man de dama ko
Man Boucher maa ko déglu démb, mu ni xam na famille bi, jege na leen. Lim ci wax mu ni ñàkk respecté beeg li muy photo di ko vidéo, xam naa loolu la xale bi Miss Ndiaye mer moo tax.
Bàyyi leen di sukkandiku ci ko xam famille bi.
Waaw.
Na réglé.
Ña nga xamante ni bii ñooy acteur principal.
Waaw. Waxaguñ.
Déglu leen lañ ñuy wax. Waaw, bu dee du ci wax léegi lu tax ngeen ko ciy waxal?
Ayca.
Moo fi indi.
Non, sooy dafa indi problème bi.
Problème bi laa indi.
Pour ñu càmbar problème bi.
Waaw, problème.
Léegi yow nga ñëw indiwaat yow problème bi, problème nga ci def.
ci kër Ci kër jàmbur nga def Waaw, di wut féete foofu Ak naan dem na, ak naan dem na.
da ngaa indi ci problème ba wut ca féete. naan diw laa faral.
Damaa far rek.
Waaw.
Damaa far, dama ne bu dee dem na.
Waaw, mi ngi naan ayca. Kon sukkaar yi la ñu indi di wax ni loolu la ñu indi woon. Victime dina nag xar kanam gi mooy ku ñu gis ñu teg sa mbir ci réseaux sociaux yi di ko jàmm di ko càmbaree nu ne ñun dañ koy indi fii daan ni kii kat victime la. Saa wax na ko Aziz mën na nekk victime, que ñaari jabar yi mën nañ nekk victime. Lu mu ci mën a doon daal, sëy la ñu wax, néewuñu Aziz day farantu, sëy la ñu wax. Lu mën a génn ci vidéo te mu yiw na génn. Waaw, lii dara yiwadi wu ci.
Ah d'accord.
Boot sa jabar lu ci yiwadi.
Am na solo.